Ñett asal ci kilomètre ma nga dunu maa yomba, kenn du ko xuus sa bàyyi xut bu bël ba. Daal di koy jàpp ne ko digganteem ak maa yomba fii ñu toog ak doju wiir wiir 60 kilomètre ak ñett la. Ku ma sa dem del si woo, waaye yow sa bàyyi xuus na ko, dem na delsi. Keroog ba sa bàyyi di dem di delsi, fii la ma fekk. Jàpp ci loxoom sëñ Ibrahima Mbacke, daal di ko koy woon. Daan na ko nag dikkal ma woon la nga xam ne keroog da ko yoon ba yàgg, mu ne ko fii li fi sëñ Bamba def ci xeeti xar baax, bu ko defoon ci xol yi ñëpp baax. Daan na ko waaye da koo fab lépp yóbbu Sénégal, yow sax da ngay delsi bagage ci sunu gaal. Daal di jàppaat ci loxoom ci mag moo am 100 at yu manqué ñeent, di kof kofi ne ko ñëwal nag ma woon la garabi mango ya nga xam ne sa baay bu xëyee fa la daa yendu di tagg Rasulullah.
Ndeysaan.
Ànd ak moom ba ca mango ya, daal ne ko dikkal ma woon la fa sa baay daa bindee, daa tagg njool Makka di xiif ba jànde. Juróom ñeneenti mango ñoo fa nekkoon ci jamonoy Cheikh Bamba Yàlla yorkun, genn fa des léegi fa laa di tooge man Samba Ndiaye, léegi ma dee ni googee. Yóbbu ko ca mango ya, mu doonoon juróom-ñeenti mango ca jamonoy Sëñ Tuubaa.
Mango ju neex.
Mu ne ko mango ji fa la Sëñ Tuubaa nekkoon.
Papa rek lay doon.
Waaw, daan ne ko nag léegi mi ngi noonu. Daan ne ko nag dikkal ma woon la fa sa baay day jullee.
Ndeysaan.
Mu ne ko ñëwal ma woon la fa sa baay day jullee, yóbbu ko ca barab ba nga xam ne fa la Sëñ Tuubaa daa lal der ba di julli. Mu ne ko sa baay fii la daa jullee, buñ xëyaat nekk ci suñuy kër-kër ak yi nga xam ne ñun ci lañ ne, fii la daal lal deram bi yendu ci boromam suba bu ngoon. Ba tey jàpp ci loxob sëñ Ibrahima Mbakke, daan ne ko nag dikkal nag ma woon la barab ba nga xam ne bi tubaab bi demee ba jaaxle, dañ ne nañ xool geneen wet, muy wetu baatin, sacrifice ko, maanaam ay xërëmkat nga xam ne dañoo dem Rome, dem Inde, dem fenn fu ci nekk, tubaab yi dem fa jële ña nga xam ne ñoo dàq fitis ci àdduna, indi leen ngir loon man ci sëñ bi. Samba Ndiaye jàpp ci loxob sëñ Ibrahima Mbacke ne ko barab bii keroog fi lañ daje woon. Daañ na ko ñi fi daje woon keroog di fitis mat nañ seen lim, mat na 300 nit ak 60 lu teg, yoo xam ne nasaraan bi da leen indi ñoom ñëpp ñuy fexeel sa baay bi. Daan na ko biñ dajalee ñoom ñëpp seeni xërëm ak seeni sacrifice ba pare ngir éliminer sëñ Touba, yan jot a génn ci ay xeeti xërëm yoo xam ne yii lañ jàpp na buñ ko tegee ci kaw mu faatu, 285. Mooy tolloog limu aaya yi nga xam ne mooy aaya suratul baqarati, di nattu bi nga xam ne mooy nattu tukkib géej gi, limu suratul lawaani.
Wax nga dëgg de.
Daan ne ko 285 moom la 360 yu teg yi génn ne yii buñ ko tegee mënta mucc ci yëpp, du essuyer.
Ci
Dinañ ko faat. Daan na ko waaye sabaay de nee na teg nañ ma yëpp, te benn bu ci nekk rey na 100 yuy xare, benn natt bu ne mën naa rey 100 nit yuy xare. Daan na ko fii lañ dajale woon keroog ñoom ñooñu di xalaat ñi nga xamante ne ji ne leen mën a éliminer sa baay. Daan na ko barab bi ci la nekkoon, won ko fa mbooleem barab ya nga xamante ne ji fa la sëñ Touba jaaroon, mu won ko fa sëñ Ibrahima Mbacke. Sëñ Ibrahima Mbacke di wër mbooleem barab yi nga xamante ne ji fa la sëriñ bi jaaroon. Sëñ Ibrahima dem na ba dem ci barab boo xam ne nee na la fa nekk ci nit ci jinne moo ëpp doomu aadama yi.